Suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla moo nu sàkk ñun ñëpp, teg fi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñun ñëpp ñu gëm ko. Lan nga may wax ci loolu?
Ñëpp ñu gëm ko.
Waaw.
Lan la ñu gëm?
Rasulullahi la ñu gëm.
Ci nan ban Waaw, man gëm naa loolu.
Ne Yàlla moo ko yónni. Lan? Ah, lan da nga ñeme bañ a gëm loolu?
Gëm naa ni Yàlla moo ko yónni.
Waaw.
Nangu naa ni moo ma gën, gën sama ndey, gën sama baay.
Waaw.
Mais man gëwuma yonent bi.
Astafirullah. Auzu billahi mina sheytaan rek. Yow Modou Gueye, yow nga ne gëmoo yonent bi yow?
Dama ni la nangu naa ni moo ma gën, gën sama ndey, gën sama baay. Suñ ma sàkkee moom moo tax, mais gëwuma ko moom.
Gëmoo rasulillah?
Déedéet, man Yàlla laa gëm, Yàlla kese kese kese. Man du ma ñaan rasulilaay, du ma ñaan rasulilaay. Su may ñaan Yàlla laay ñaan, du ma ñaan rasulilaay. Yonent bi kan la gëm?
Suñ borom tabaraka wa taala.
Waa léegi man ma gëm ko moom.
Mais Yàlla moo ñu wax ne ñu gëm leen rasulullah.
Ci ñu nangu li mu nekk, mais moom su may gëm gëwuma ko, man Yàlla laa gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan la gëm?
Modou Gueye, Modou Gueye, yow yaa ngi wax lu garaaw.
Non, dafa laaj déggéen rek. Yonent bi kan la gëm? Kan la gëm?
Suñ borom.
Waaye mu ne ñu topp ko moom.
Waaw.
Ci lu mu def ñu def ko.
Waaw.
Lu mu bëgg ñu bëgg ko. Lu mu gëm ñu gëm ko.
Waaw.
Waaw, mooy mu gëm Yàlla, man ma gëm ko moom, kon ma perte. Gëm moom Yàlla la gëm, mais tam Yàlla laa gëm, moom woon yoon bi non. Man ko non, gëmuma Yàlla, yow laa gëm. Fa laaj déggéen. Kenn rek laay ñaan Yàlla. Àjjana Yàlla rek moom fu mën a dugal. Keneen ku ci jéem dara wala nga am dara, après décision Yàlla la.
Kon yow gëmoo sëriñ?
Ci ban côté? Man gëwuma ni sëriñ mën na ma dugal àjjana, xalaatuma ko sax, xalaatuma ko. Man murid la. Sëriñ Tuubaa la loo ci murid? Muridisme mooy lan?
Laaj naa la ko.
Du yoon bi jëm ci Yàlla. Jeex na. Dama ñëw ànd ak moom pour ñu dem ci Yàlla. Yàlla moo fi nekk, du keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demandé wul njëkk pour Yàlla baal nijaayam, mu ne ko dama koy yóbbu safara. Est-ce que kon yonent bi mooy décider? Yonent Yàlla rek laa gëm. Le prophète, nangu naa li ko Yàlla dafa, nangu naa moom a gën, nangu naa ni yonent, nangu naa lépp ba mu des gëm ko nag. Bu dee gëm bi may wax, le mot gëm bi may wax avec un grand G, Yàlla kese laa gëm.